Ñu dem ci li yéenekaay xëy tey ak Pape Cheikh Sylla, ñu koy tàmbali ak yéenekaay bi di Le Quotidien.
Le Quotidien ñëw ci diggante exécutif ak législatif, mooy palais ak assemblée. Moom daal ay xiin la ci gis, ay xiin yu nekk ci diggante bi, xiin yoo xamante ni brouillard institutionnel la ko duppee. Li ko waral moom mooy lii di loi de finances rectificative bi, ndaxte 20 fan a ngi nii mu tegu ci taabalu président Assemblée nationale, kenn defu ci dara loo xamante ni moom lañ doon xaar. Session extraordinaire bi nga xamante ni Assemblée nationale war na ko woote pour voter ko, loolu moom la Le Quotidien di xaar ba léegi. Le Quotidien wax ñu tamit ne Sonko dafa am ay sëtu Sëñ Touba yu ko porté plainte foofule ca Touba Mbacké, gannaaw ay déclaration yu mu fa defoon, xam la ne xaalis bu setul dafa dugg ca diwaanu Touba. Ñu daal di dem kon ci journal bi di Le Soleil. Le Soleil moom indi xabaar bu neex, nee na Banque mondiale dugal na xaalis Sénégal lu toll ci 103 milliards, 103 milliards le Banque mondiale dugal kon fii ci réew mi, muy financement boo xamante ni war na jàppale diwaan bu mel ne Casamance ak gox bu mel ne Kédougou ngir ay tali yoo xamante ni war nañ ko fa def, et puis jàppale tamit ay bassin agricole ci biir réew mi. Mu doon loo xamante ni lu am solo la, di xaalis bu jóge kon Banque mondiale. Le Soleil tamit def ni ki journaux yu bari photo ki nga xamante ni mooy Lionel Messi ak Lamine Yamal. Xam nga ne Espagne ak Argentine ñoom ñooy football finalu Coupe du monde bi.
Dimanche.
Dimanche kon mu doon final boo xam ne musul am ci histoire Coupe du monde. Lionel Messi mi yoroon Lamine Yamal ci loxoom ba mu nekkee bébé, ñoom ñaar ñoom ñooy jongante pour kan mooy gagner Coupe du monde bi. Muy kon ci xët bu njëkk bu Le Soleil. Ñu daal dem ci Sud Quotidien. Sud Quotidien moom def ci xët bu njëkkam Macky Sall muy wàcc ci ab avion pour wax ne Macky Sall dafay dellu si. Gannaaw bi ñu ne day dellu si nag, débat bi mu ngi ne tolleeg màlle. Kon Macky Sall mi war a jaaraat fii ci Sénégal ni ki suba, loolu daal moom indi na ab coow. Journal bi ba tey ñëw ci Coupe du monde bi 2026, l'Argentine bat l'Angleterre kon et rejoint en finale, remontada épique de l'Albiceleste. Remontada boobu nag ñu bari di si def ay commentaires, ndaxte dañ ko def Sénégal. Mu mëne 2-0 ba mu des 5 minutes, ñu def ko remontada, def ko Congo, def ko Côte d'Ivoire. Ñu ne africains yi mënuñu garder score, africains yi nii lañ mel, naa lañ mel. Bi paa nag dañ ko def benn équipe européenne muy Angleterre. Est-ce que Angleterre léegi équipe africaine la wala la ñuy wax? Ñu bari kon loolu lañ tontu ñi nga xamante ni ñoo doon joxar bi baaraam équipe africaine yi. Réew mi tamit ñëw ci sport, ne na Libye, Youssoufa Dabo nommé sélectionneur. Kon Youssoufa Dabo moom mooy entraîneur équipe bi di Libye, moom kon moo fa wuutu Aliou Cissé. Record tamit ñëw ci sport ba tey, Crépin Mbaye, Moussar ak Bara Sapoko ay gaynde la yoo xamante ni ci seeni club bariwul lu ñuy football, kon temps de jeu la ñu soxla. Il faut que ñu fexe ba seen club yi ñu fay gën a football, bu ko defee dinañ gën a performant. Kon ci noonu ñu daal di dem ci Walf Quotidien. Walf Quotidien moom ñëw na ci benn chronique boo xamante ni def na ko ci avenir u ICS. Avenir u ICS nag am na ñoo xamante ni ñu ngi ci am ay jiixi jaaxa, ba tax na ñu ngi wax ay mbir yoo xamante ni daal mënuñu koo dégg pour ñu sauver loolu nga xamante ne bokkoon na ci fleuron yu industrie bu Sénégal. Walf Quotidien ba tey di wax diggante Karim Wade ak Diomaye Faye, gisee bi ñu gisee foofule ca Qatar, lan la ci PDS jële comme ndam, comme lu mu ci gagné, waaye tam lan la ci PDS ñàkk, lu ci PDS perdre. Loolu la Walf Quotidien samp niki laaj ci xëtam bu njëkk. Ñu daal di dem ci Réew mi Quotidien.
Moom ci tout tànk yi lay wax, petite enfance, plus de 76 000 enfants fantômes nés sans état civil. Ay xale yoo xamante ni dañoo juddu, kenn wutalu leen këyit, kenn déclaré wu leen. Loolu nag seen lim jéggi na dayoo fii ci réew mi, mu ngi am ba léegi. Kon ba tax na journal bi def na ko ci xëtam bu njëkk. Tribune: en visite au Sénégal, Macky Sall et Diomaye redistribuent les cartes, Sonko le grand perdant. Moom daal jàpp na ne Macky Sall ak Diomaye daal yëngal nañ langue politique bi, te ki nga xamante ne moo si ñàkk nag moom mooy Ousmane Sonko. Noonu la ko Tribune gisee. Yankhoba Diémé, ministre des Forces armées, moom nag nee na Macky Sall kenn accusé wu ko lenn ci réew mi, amul lenn loo xamante ni teg nañ ko ci ndoddam. Ba tax na ñi nga xamante ni ñu ngi ciy yëkkati ay kàddu, moom loolu daal kàddu yooyu jaaxal na ko te gisu si benn solo. Les paysans redoutent une autre campagne arachidière désastreuse. Kon campagne bi, campagne agricole bi door na léegi nag. Gerte gi ci boppam, xam nga gerte moom mooy li nga xamante ni moo ci ëpp solo daanaka, ndaxte moo leen di may ñu mën a def yu baree bare. Kon gerte googu nag moom la ñuy ragalal mu doon benn campagne boo xamante ni day mel ne campagne yu ko wuutu woon. Loolu daal la Tribune daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Yoor Yoor, Yoor Yoor nee na: finance publique, l'inquiétant gouffre des milliards camouflés sous Macky Sall. Moom daal jàpp na ne ci suñu kees yi, ci suñu wàllu koppar, Macky Sall daal luubal yum si def ak ay milliards yu bari yoo xamante ni leerul, jéggi na dayoo. Loolu Yoor Yoor moo ko xamle. Yoor Yoor ba tey daal di jël nag bi la yoon deful Ousmane Sonko à sa une, mais premier ministre bu tay bi la def à sa une, muy Al Aminou Lo. Daal di samp ak laaj ne Al Aminou Lo moom premier ministre wala lan la? Moom daal takkandeeru premier ministre la ko jàppee, yeggul ci premier ministre tax nde takkandeer bi rek la nekk. Les Échos, Les Échos moom nee na dossier bu ki nga xamante ni moo nekkoon directeur général bu LONASE, kon moom dossier bi am na ay évolution, moom Lat Diop, ndaxte chambre d'accusation bi xaw na teggi loxoom nag. Fi mu nekk nii Lat Diop, donte ne amagul liberté am, mën na doxantu ci biir Ndakaaru diggante 6 heures du matin ba 21 heures ci guddi. Mën na dem jëndi lu muy jëndi wala dox fu ko neex daal. Léegi am na liberté boobu diggante 6 heures du matin ba 21 heures. Pour nag mu génn Ndakaaru, faw mu daal di def benn demande, laaj ko juge d'instruction bi. Bu ko kooku mayee loolu, dina mën a génn Ndakaaru. Les Échos ba tey, installation de Ousmane Sonko comme député, loolu ñu ngi ciy wax ba léegi. Est-ce que Ousmane Sonko député la ci dëgg-dëgg wala dafa jalgati dugg foofu la ci Assemblée nationale? Am na ñoo xamante ni yóbbu woon nañ mbir mi ci Cour suprême. Cour suprême nag nee na moom loolu du ci dugg, da bàyyi na leen ak seeni mbir, ñoom ñu daal di koy gérer. Juridiction bi daal raxasu na ci mbir mi. Amadou Gueye moom nee na ab défiance la ak désordre boo xamante ni daal am na ci suñu wàllu yoon. Verdict bi nag ca dëgg-dëgg ci fond bi ñu ngi koy xaar, génnagul. Kon coow li mu ngi wër ba léegi, Ousmane Sonko ba xam député la ci wàllu yoon wala déet, ñu ngi ci wax ba léegi. Vox Populi moom nee na plus de 200 cadres patriotes pour la République s'engagent aux côtés de Diomaye. Ay patriotes, ay bon ñoo xamante ni dañu bokk kon ci PASTEF, en prélude au lancement du parti présidentiel. Dafa mel ni Diomaye daal mu ngi ronq Pastef, rawatina nag ay cadres yu fa nekk, plus de 200 la wax, yoo xamante ni jël na leen yóbbu foofule ci Diomaye, ci wetu Diomaye, ngir daal di taxawal parti politique am. Enquête la ñuy dem. Enquête moom nee na dafa am lu xew foofule ca cité Faysal, polémique sur la maison d'Ousmane Diagne. Mu nekk kër goo xamante ni këru liggéey la, maanaam maison de fonction boo xamante ni dañ ko jox Ousmane Diagne. Lan moo tax nag turu Ousmane Diagne bokk ci mbir mi? Ndaxte ab jéye moo fa am, ab cambriolage. Loolu ku ko bëgg a xam mën nga dem seeti l'Enquête, article baa ngi ci biir. Mu doon tamit lu ñu seetlu ne ay maison de fonction yoo xamante ni ay kilifa ci réew mi yor nañ ko, Bari na quand même lu ñu leen di songu, ay jéye di fa am. Ku ci bëgg xam lu gën a xóot, mën na dem ci L'Enquête. Ñu daal di dem kon ci journal bii di L'Enquête ba tey la, ah, le Dakarois plutôt, Dakarois, Mondial 2026, le rapport de la DTN. Kon Direction technique nationale génne na ab rapport boo xamante ni nag mooy wane faay, maanaam rëq-rëq yi nga xamante ni ñoom ñoo sànq gayndey football yi ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi. L'As tamit, à sa une, maanaam ci xëtam mu njëkk, Macky Sall la fa def, Macky Sall bu yànj, waaye tamit ay photo yoo xamante ni ñu ngi den ak Macky Sall, ku ci mel ne Yankhoba Diémé, ministre des affaires, ministre donc des armées, ak i tamit Marième Faye, moom tamit nee nañ mu ngi mobiliser troupe yi, ak it Abdoulaye Daouda Diallo. Moom ñëw Macky Sall bi sax dafa tax mu delluwaat ca siège APR ba nga xamante nee nañ gëjoon nañ ko fa gis. L'As ba tey di wax ci audit bi nga xam ne dañ ko war a auditer fonction publique bu Sénégal. Waa G7 ñoom nee nañ nañ ko ndëgë ni nañ ko taxawal daal ba si kanam. Loolu la ñuy sàkku parce que xëy na audit bi ni muy demee am na leneen luñ ci gis. La percée inquiétante de la tuberculose à Touba. Touba daal, feebar bii di feebaru sëqët bi di tuberculose def na fa ay jéego yoo xamante ni tiital na nit ñu baree baree bari, ndaxte lu ëpp 1000 cas daal di nañ ko fay recenser ci 2025 bi. Tuberculose nag mu bokk ci li koy favoriser promiscuité, maanaam ay nit yuy dajaloo foo xamante ni bari na fa poussière ak it tilim. Tuberculose daal foofu la ci Touba, jéego yi mu fay def jaaxal na ñu baree baree bari ba journal L'As mu ngi koy def ci xëtam bu njëkk. L'Observateur, suite et pas fin du fiasco du Mondial 2026. Neen daal coow li jeexagul ci Coupe du monde bile. Pape Thiaw ak fédération bi daal, ministre moom bi nga xamante ni moo yore sport bi am na ay exigences, am na loo xamante ni teg na ko ci taabal bi, parce que Pape Thiaw boo ko dàqee ci anam yi, faw nga jox ko benn indemnité, waaye ay indemnité yoo koy jox lu ñu tuddee indemnité de licenciement. Dafa mel ni nag ñoom xamaguñ ñaata la, xamaguñ ñaata million la. Ministre bi nee na leen nag bu leen ma indil problème, wax leen ma ñaata lañ ko war a fay buñ ko dàqee ci.
Te démarche boobu dina c'est lu am solo la, ndax ñu fàttali ni ministre bu bees moom Clotilde, expert comptable la.
Expert comptable.
Donc démarche bi xëy na peut-être loolu tamit bokk na ci li tax.
Waaw, dafa mel ni daal affaire yi defante beeg mer beeg am na yoo xamante ni xëy na ci xët-xët lañ ko defee. Léegi kon mbir mi daal jeexagul, te am na nooy dàqee nit ki, mbir mi mën a dem ci yoon. Am na noo koy dàqee, yoon mën na wax ne contrat bi bu doon 4 ans la, 4 ans yëpp nga koy fay. Boo ko dàqee tamit, lu mu néew néew néew, am na benn prime de licenciement. Ba tax na daal ministre bi nee na yéen waa fédération, wax leen ma lu leer. Kon Jirey Clotilde Coly mu ngi exiger tamit ci fédération bi ñu def benn audit, maanaam ñu càmbar dëgg-dëgg, évaluer lan moo xewoon Amérique, lan lañ fa def ci Coupe du monde bi, kan mooy kan, kan moo def lan. Bu ko defee rapport yooyu daal bëgg na mu ñëw ci table am. Le ministre réclame un rapport qui devra impérativement englober le volet sportif. Kon ci wàllu sport bi, maanaam li ñu doon football, ci wàllu organisation bi, waaye tamit ci wàllu koppar yi, ndax nag xaalis dugg na ci gafaka Sénégal ak Coupe du monde bi. Boo génnee phase de poule yi dem 16e de finale, am na lu ñu lay viré avant loolu boo qualifié. Voilà, kon xaalis boobu daal bëgg nañ xam ñaata la ak fan lañ ko def ba fii. Kon ñu doyloo loolu ci suba gi ci li nga xamante ni moo gën a fës ci yéenekaay yi tey di alxemes 16.
16. Effectivement, ci weeru sulet.
Wala ñu wax juillet, Ndeye Khady.
Jeudi 16 juillet. Ñu ngi lay jaajëfal, Pape Cheikh, merci beaucoup Ndeye Khady. Waroon nañu dalal nag sunu gan di Thérèse Faye, nekkoon fii ministre, nekk honorable député ci législature bi.